Waaw, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la fay. Di nuyu mbokku internet yëpp. Waaw, teel a yeew moom bëri na avantage. Mais bala ñuy ñëw ci avantage yi ñu mën a expliquer, dañuy ñëw ci avantage yi nga xamante ni doomu daara yi ñoom dañ ñoo la koy gën a xam. Muy yeewu fajar.
Nga yeewu fajar, waaw.
Boo xoolee daara yi, ñu ci bëri fajar la ñuy yeewu di jàng.
Si si.
Parce que fajar boobu, loo fi jàng da nga koy maîtriser. Ñun fajar lañ daan yeewu di jàng suñuy téere, di jàng suñuy leçon lu ci ëpp. Donc parce que période la boo xam ni da ngay ci gaaw a maîtriser. Loo ci jàng da nga koy maîtriser. Da nga koy jàpp. Moo tax ñu bëri di yeewu fajar di jàng, bu dee ci wàllu daara yeeg yu demee noonu. Donc lu foofu la ñuy wax la, foofu nga am meilleure production. Mooy meilleure production diggante boobu.
Dëgg la.
Foofu nga gën a mën a concentré woo.